Bis instant Dafa tukki.
Luy loolu?
Maanaam ci gàttal, sama ex jëkkër, papam laa nekk di sëyal may bis te xaw ma ko. Parce que man ba may sëyal ak moom, dafa ma doon ne seen papa daf leen abandonné, nekk extérieur ak yooyu noonu. Man xaw ma, mosuma xam. Allo.
Oui.
May bis, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
May bis, dama am problème bu nga conseillé ma.
Waa, lu xew?
May bis, man dama amoon jëkkër. Ma divorcé ak moom. Bañ divorcé nag, vu que affaire bi xaw na yàgg tuuti, ma toog toog am benn waaj ma bëgganteel. Avant loolu sax dama voyagé. Ma voyagé woon, nekkoon extérieur. Man benn waaj ba fa gisanteel. Mu bëgg ma lool nag. Fekk ki ma njëkk a njëkkoon sëyal amoon naa moom benn doom. Ba ma demee nag gisante waa ji, vu que waa ji ak ki ma divorcé loon ak moom même sant bi la, ma ne de ce fait ça fait l'occasion balaa sama doom yi kii di sant nii, kii di sant nii, ma ne garaaw naa branché wu ci moom rek. Comprendre nga? Voilà, léegi ma dugg ci sëy may bi si sëy la waa ji ba un an, instant maa ngi ci 2 mois de grossesse. Barki démb laa doon vérifier, doon def grand ménage, am benn coffre bu nga xamante ne daawul nangu sama koy laal, parce que nee na ma ay sa kii moo fa nekk, souvenir am moom ak famille am.
Waaw.
Voilà, léegi nag bu ma doon vérifier noonu, am ay papier, ay photo yu ma fa gis. Daf ba am na benn photo bu ma fa gis bu nga xamante ne photo doomam la, doomam ba mu nekkee xale. Te effectivement même photo boobu noonu sama jëkkër am na ko, photo ba mu nekkee xale la, sama ex jëkkër. Nekk moom mooy papaay xale bi. May gis ne instant Dafa tukki.
Luy loolu?
Maanaam ci gàttal, sama ex jëkkër, papam laa nekk di sëyal may gis te xaw ma ko. Parce que man ba may sëyal ak moom, dafa ma doon ne seen papa daf leen abandonné, nekk extérieur ak yooyu noonu. Man xaw ma, mosuma xam. Maa ngi bis ne am naa ak doom ji ak sama ex jëkkër am naa moom doom. Maa ngi ne ëmb doom papa ji ba maa ngi ci 2 mois de grossesse. Fu ma démb ba léegi maa ngi bis dara dugg sama gémmiñ, dama tiit, jaaxle, xaw ma sax lu may wax sama jëkkër.
Mais est-ce que laaj nga sa jëkkër pour être sûr, ma chérie, parce que lii dafa rëy?
May bis laaj naa ko, ba ma gisee photo bi dama ko bàyyi ba mu wàcc, ba mu ñëwee ma woon ko ko, mu naa ma lan moo tax ma bisu ma coffre bi ak yooyu noonu dara sama kaw. Man ko dama doon def grand ménage, bëggoon a ranger kii yi rek moo tax ma tijji woon ko doon ko defar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba léegi maa ngi waxal la moom ci njëkk ak dal, parce que bëgguma woon mu comprendre. Man ma ne ko photo bi dama koo gis foofu noonu, mais kii dafa rafet, kii sa la mooy ma, kii mooy sama doom, sama taaw la. Man ko fu mu nekk, mu ne ma Sénégal la nekk. Ñoom seen bopp dama divorcé seen yaay, seen yaay di leen récupéré ci man, nangul leen, moom moo leen yar. Man ko kañ ko gëj a gis, mu ne ma ça fait maintenant 30 ans yoo xam teguma leen bët.
TikTok, tappate leen balaa live bi di tëb. Nee naa TikTok façon cas yii lay bañ a dégg rek mu tëbal live bi. Tappate leen, s'il vous plaît. Waa léegi yow moom xanaa xamul woon ne yow kële sa ex la?
Musu koo xam, déggoo, 30 ans gisantul ak lay doom, xamul ci luñ nekk, parce que seen yaay da leen nangu. Ba mu divorcé ak seen yaay, seen yaay dafa nangu xale yi, xamul xale yi ci lu mu nekk. Moom ci la jógee Sénégal dem extérieur nekk fa.
Yàlla njaboot di.
May bis damaa jeexle démb ba léegi, mënuma lekk, mënuma naan, nelaw sax mënuma ko.
Te yow kële am ngeen doom?
Am nañ doom, am nañ doomu jigéen.
Critique bi kaana nag.
May bis damaa jeexle, dama jaaxle. Li may la wax ni ñemew ma ko wax kenn, sama yaay sax ñemew ma ko wax. Démb ba tey xaw dama jaxasoo, xaw ma lu may def.
Mais moom est-ce que léegi xa comprendre na li xew wala xamul ba léegi, waxoo ko dara?
Xamul, waxuma ko dara, waxuma ko dara. Ba mu ma nee doomam la, man ko ah ak yooyu noonu, mu ne ma laal danga ko xam, man ko noo xamuma ko, damaa gis dafa rafet ak yooyu noonu. May bis nekkante doomam la. Moom jamono ji buñ ko wonoon doomam sax mënu la ne kii sama doom la, parce que xale bi màgg la mu am léegi mooy loolu. Moom ba léegi xamul ci lu mu nekk, gisu ko, dégg ko, photo boobu rek la yore.
Ndeysaan. Asa.
May bis xasoo naa, dama jaaxle, dama tiit, damay ragal lii nit buñ ko yëgee yaakaar ni maa ko tey dem dugg ci sëy bi te
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wala mu jàpp ne da ngay venger wu.
Te Yàlla xam na du loolu.
Mais ma chérie, erreur bi nga petite erreur bi nga def nag mooy da nga waroon wax paa bi ci saa si dëgg bi. Je sais que daf la jëlee kaw. Ku nekk ak boo tiitee ni ngay réagir. Ku nekk ak boo tiitee. Man munuma la ne bu ma nekkoon sa place dinaa ko wax lii ak lii, déedéet. Parce que peut-être ma nekkoon sa place, même chose laay def, parce que ku nekk ak boo tiitee, am na ñoo xam bu ñu tiitee duñu daw, dañuy taxaw sur place, duñu am ñoo xam ne waaw, bu ñu tiitee moom dañuy daw ba rëcc, am ñoo xam bu ñu tiitee dañuy wax rek.
Ba ci Man bi mu ma nee sama doom la, li jógee ci man Yàlla rek ko xam.
Mën na dara duñu noppi.
Ma sedd wuy comme ku ñu sotti ndox sedd fi ma taxaw may lox. Mu ne ma lan la, danga ko xam? Man ko xamuma ko, dama gis mu rafet nii rek moo tax ma la doon laajte. Mu ne ma sama doom la, mooy sama taaw, maa ngi yaayam dañoo divorcé, parce que waxoon na ma ne amoon na jabar.
Mais kañ la lii xew nii?
Mais bi su woon def léegi yàgg na tuuti de.
Yàgg na tuuti.
Barki, waaw, barki démb ba léegi maa ngi la bëgg woon nag pour wax la ko.
Mais paa bi ba léegi waxaatul lu ci jëm?
Waxaatul lu ci jëm parce que moom xamul ne man xam yaa quelque chose, xamul. Ba man instant bi ñibbisi naa, maa ngi Sénégal nii, gisoo numéro Sénégal laa lay woowee.
Waaw, gis naa.
Waaw.
Mais utal kon cela veut dire paa bi mu ngi extérieur.
Waaw, mu ngi foofu. Man dama ñëw vacances nii rek, damay delluwaat.
Waaw, mais wax ko dëgg bi, ma chérie, jëlal sa, xam nga téléphone nit da ciy am fit. Baa yor nga say papier yu leer rek balaa ngay ñëw fekk sa bagage yi ci mbedd bi.
Man kay am naa lépp, am naa ko, papier yëpp kay am naa.
Bàyyil ba nga dellu si waat nga taaj ko tey sante xarit, wala bu fekkee yooyu yëpp day métti ci yow, ma chérie, woo ko dès maintenant téléphone. Woo ko dès maintenant téléphone moom ñëpp ciy am fit. Ginnaaw téléphone xarit ñëpp ciy am fit. Bu ko defee nga wax ko ne ko photo bi ma gisoon keroog, wax dëgg Yàlla xaw ma woon boobu ba léegi, mënumaa lekk, mënumaa naan, mënumaa nelaw ba yandoor tant que waxuma la ko duma nekk. Nga wax ko ko après nag day tax da koy digérer avant ngay dellu si, ma chérie.
Dëgg la.
Non, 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 instant yi elle a rien à craindre, elle a rien à craindre, parce que mun na ko ko wax ci saa si foofu, xamuñu nu paa bi di réagir face à face. Yooyu dee leen ko éviter, surtout dëgg yu rëy yi. Na ko ko wax ci téléphone bi le temps que moom mii muy dellu si. Bu doon daf ma ne amul papier yeeg yooyu, naa ko ne bàyyil ba nga ñëw. Waaw, au moins même buñ la fasee yaa ngi extérieur, duñu mën a yàq say këyit. Waaye comme am na léppam, bu ko paa bi fase woon tey jii dara du xew. Mais na ko ko wax ci téléphone bi le temps que paa bi di ko di am temps wu digérer. Dangaa ëmb actuellement nii?
Dama ëmb, maa ngi ci 2 mois.
Bon, rawatina nag ci ëmb bi nga ëmb, day tax mu digérer ko, xarit.
D'accord.
Wax ko ko de, kii naan dindi biir bi, lu muy dindee biir bi la moo tax muy dindi biir bi? Bul dindi biir bi de, mu yéenam.
Dindi moo ko de.
Waaw kay, même bu dee sa papa la nag, léegi nag xaw ma ko woon. C'est pas comme si dama dem tëdd ak sa papa par force ba mu ëmbal ma. Sa papa dama dem sëy ak moom, yëguma woon lu xew, ëmbal na ma, ëmbal na ma, te xale bii day judd. Luy lii, xale bi day juddu, day juddu nii di leen xool nii ci biir bët. Après advienne que pourra. Waaye wax ko ko ci téléphone bi, ma chérie, mu di comme ça yow boo delluwaatee dina fekk temps bi, temps de accueillir na nouvelle bi, mu xam lu mu ciy def. Après ngeen doogay toog waxtaan de vive voix.
D'accord.
Mais pour le moment wax ko ko ci téléphone bi, bul sax xaar de, parce que looy gën a xaar sa ñibbi bi di gën a jege. Te bu boobaa booy delluwaat coow dina jóg ci kër gi, parce que danaan délibérément nga ko ko nëbb. Bu ko fàttee préciser que ne keroog affaire bi daf la jëlee kaw ba xamoo noo ko koy waxee. Loolu fàttali ko, nga ne ko keroog ba muy xew dama xamul woon ci saa si saa si noonu nu ma la koy waxee, parce que bugguma la woon choqué, bugguma woon aussi dara, parce que affaire bi dama jëlee woon kaw tellement que sama réflexion moo paanoon, mënu ma woon réfléchir. Mais dama dem ba sama xel yedd ma, ma ne wax dëgg Yàlla, yow tu mérites de connaître la vérité. Mais moom aussi c'est louche, lan moo tax mu tëjoon boîte boobu? C'est trop louche tamit paa bi. Paa bi jaaxal na ma, est-ce que moom yëgu ko woon di la ko nëbb? Pour lan?
Juste ay document kër gi, papier yi kër gi lépp, ay bagage ma foofu la nekk ci coffre boobu noonu, moo tax daawul bëgg kenn di ko laal.
Ah, du photo yi kese?
Non, bagage document bi bari ñuy foofu.
Ah ok, kon ça va.
D'accord, merci ma bisté.
Waa kay, je t'en prie ma chérie, de rien. Nee na na bàyyi ba ñibbi. Dama ne ma chérie, bu dee man ngay déggal, dama ne la